Muy Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly. Daa mel ne campagne am, xam nga pré campagne am tàmbale na ko, ndax gis nañ benn déclaration bu def barki démb, demoon ci xalif bi mu génnee, dal na ci seen kaw, jàpp ne votel leen du njariñu réew mi.
Ci lan, ci yan argument la teg?
Ah, wax na ay affaire góor jigéen ak wax na ay.
Waaw, mais xam nga moo tax ma ne la ku ci mel ni kooku moom jarul sax di perdre de temps, ndax Abdou Bara Dolly du référence.
Wax li ngay wax, Birame.
Du référence politique.
Mais doo leen na doo leen.
Non, du référence politique. Man de, ah, man politique du sama référence, parce que man 2000 élection législative 2022, lu ne def na ma, lu ne wax na ma ko, lu ne def na ko pour bëgg ànd ak ñun, lu ne def na ko, lu ne wax na ko. Te man moo ma njëkk ci politique, te man doon sama roykaay, te ñëw naa ko romb ci ba moom moo ngi soxla dara ci politique, day ñëw na ci man, ñëw si l'honorable député Serigne Cheikh Thioro. Kon kooku du suñu référence politique. Beneen ba ca des, ba ci élection yii, lu ne jéem na ko def.
Législative yi ñu jëm.
Législative, lu ne jéem na ko def.
Mais lu tax ngeen tëjal ko?
Lu ne jéem na ko def ba no xam nga loolu du ñun, population bi ñoo doyal ci moom, moo tax mu daw sax dem liste nationale. Population bi ñoo doyal ci, ñoo buggul Cheikh Abdou Bara Dolly. Population Touba bi am ñun fii la ñu nekk di politique, ñoom ñoo buggul ci moom dara. Dañ ko demal consulter Facebook bi, réseaux sociaux yi, demal, toujours da ngay dégg ñu ne bu mu fi ñëw. Kon nag ñun tamit population bi la ñu am, population Touba la ñu am, bugguñu ko. Te moom it wàllu politiquement tamit mënuñu apporter dara, mais lu ñu koy doyee, doyewuñ ko dara. Man mi lu ne côtoyé na ma, lu ne ñëwal añ si sama kër ak su may nuyu di ma nuyuwaale, man kenn daf maa yaakaar ci sëriñ ba su may nuyu di ma nuyuwaale ay 50 000 ak ay nangam.
nga dem añ Kon loolu lépp jot na fi am.
Waaw, jot naa, waaye damaa jëlaat xaalis bi, dama ko séddale, woo gars yi ne rek kaay leen, xaalis bi Abdou Bara Dolly de ñëwee ma koo lekk, ñëw la jox ku nekk 10 000 francs.
Mais est-ce que def ko te bul jàpp ne dara moo tax.
jox ku ne 10 000 francs. Ah waaye
Parce que bul jàpp ne dara moo tax.
wuyu ma, Wuyu ma, lu ne daraa ngi ci. Léegi nag affaire wu dafa am loo xam dafa sérieux ci lu mu wax. Te dama jàpp ne sooy wax naan surtout Serigne Touba nga, war nga doon nit koo xam da ngay xool la ngay wax. Man waxuma la sët Serigne Touba, mais taalibe Serigne Touba, parce que man moom man am na yenn yoo xam dama ko jombale sama bopp. Man te taalibe laa, samay maam ay ceddo lañu woon. Jaxaw siin laa cosaanoo, ay sama maam ay cosaan, donte nag def nañ loo xamante ne moom ci loo xamante ne jëfu lislaam la, jëfu kii la, waaye am loo xam jombal naa ko sama bopp en tant que taalibe, mooy di def loo xamante ne dañ may xeeb. Parce que Sëñ Tuubaa dafa waxoon wax ju am solo, dafa waxoon ne nit di ma dégg, di ma dégg lu ne di naan Sëñ Tuubaa mooy lii, bind na lii. Ndax tamit Sëñ Tuubaa loo mën a dégg tamit, loo ko kañee te kañoo ko ci jaamu Yàlla, kañoo ko ci la mu defaral Yàlla, defaral ko yonent bi ci ay mbind ak ci ay xam-xam ak xeet yooyu, ndax loolu moom mooy loolu la, moom loolu lay kañoo moom. Mosta kañoo ay nee na sama karaama mooy samay mbind. Kon tey su nekkee ne Sëñ Tuubaa wax na loolu ne nit di ma dégg, di ma dégg, maa def lii, maa def lii, mu jékki-jékki gis ci sama njaboot. Te Sëñ Tuubaa suy wax sama njaboot, waxul njabootu deretam bi rek de, mais képp koo xam yaakaar na ko rek ci njabootam nga bokk. Mu gis sama njaboot, mu gis sama njaboot muy def loo xamante ne tey kooku su demee toogaat biir néegam ne ah, ndekete lu ñuy wax ci Sëñ Tuubaa de dara amu ci, nee na kooku tooñ na ko. Te classe Cheikh Abdou Bara Dolly yii war nañoo moytu loolu. Damaa jëlale nag taalibe gi, man damaa jëlale taalibe, mais nga yor deretu sëñ bi rek war nga jombale sa bopp loolu, war ngaa xool sa diggante ak Sëñ Tuubaa lim la defa ba nga moytu loolu. Mais mu waroo doon koo xamante ne foo waxee rek nit ñi dar seen gémmiñ, ndax yow waroo yow ba keppaaru du ab teggin. Koo xamante ne tey suufu sëñ Mbay Saar, suufu sëñ bi rek da doon jël fi sëñ bi di nekk, suuf bi rek su ko jëlee dem marché, lam fa doon wax ak suuf boobu rek li mu doon jariñ ak suufu keppaaru Sëñ Tuubaa. Te Daaru Minam dafa bokk ci kër Sëriñ Tuubaa yi, Birane. Daaru Minam Dafa bokk ci kër yi sëñ Touba doon ne. Xam nga fii Touba dafa am ay bërëb yoo xamante ne ay bërëbu sëñ Touba la woon. Jëmmi sëñ Touba ci boppam moo fa doon nekk. Lu si mel ni kër sëñ Souhaïbou ñu ko doon wax Daaru Naar, fa la doon dalal boroom xam-xam naar yi ak yooyu. Daaru Xudóos bii nga dem ak Daaru Minam, sëñ Tuubaa nee nañ Daaru Minam boobu fa la doon yendu, fa la doon nekk ci ngoon gi. Bëri na mbind yoo xamante ne tey ca pàkk boobu lañ ko def, lañ ko gas suul ko fa. Mbind yoo xamante ne sëñ bugguñu woon mu siiw, fa lañ ko def. Moo tax damay Sëñ Muntaxa ku dama koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Bi régime bee doon def ay douche ci penc yi, ñëw nañ fa tabax ay douche ci côté penc bi foofu noonu, fii mooy côté bi ñuy jullee ñi génn àdduna ak yooyu. Defar nañ fa ay douche. Biñ ko defaree ba muy waaj kii pare, sëñ bi bi mu ko yëgee daf ko dakklu, soppi ko daara, defaraat ci kanam feneen ay wanag, ngir xam gi mu xam pàkk boobu. Yow nga ñëw ba ci pàkk boobu di fa tudd la moo ay ñaari tur yi du ko fa tudd. Nga ñëw ba ci pàkk boobu bu sell bu barkeel boobu nga fay tudd nit koo xamante ne tey def na erreur, te l'erreur est humaine. Nit ku dul juum amut. Nit ki tamit tolluwaayam, ndax tamit ñun fokk ñuy xam tolluwaay, ndax nañu xam ne yoonu murit du lu xel mën a nangu, du lu logique, du lu logique. Birane, nañu waxante dëgg, yoonu murit du lu logique. Tey jur sa doom jox ko turu sëriñ bi, wala sëriñ bee lay wutal tur, wala tànka nang sëñ bi laajoo ko ndigal ba mu jox la ko, doo ko def. Nga tuddee ko mu màgg nga jox ko ko. Ñenn ñi naan sa ni ay yaxam laa soxla. Loolu est-ce que lu logique la? Dis-moi. Loolu nag, loolu ci yonent bi la ko jëlee. Yonent bi ak saxaaba yi, xoolal nuñ doon demee. Tey soo demee ci taarix ci démb, yonent bi nii lañ doon doxee, li ñuy doxee du dooloo xamante ne c'est logique. Soo ko indee ci xel, moo tax tey yenn jàngkatu tubaab yi am philosophie ak yenn ñi am philosophie lañ def, bi ñu mën laa jaxase ci xel, ndax liñ lay wax yow soo ko bëggee natt ci xel rek dañ lay daaneel. Ndax dafa am loo am foi la, ngëm la, du xel. Kon nag damay ñëw ci loolu laay ñëwee ci kaw Omar, Cheikh Omar Diagne. Tey mun def na erreur, man mii jóg naa ko attaqué, te li ma wax lu ma gëm la ba tey jii. Mais su ma gisul woon nag benn réaction boo xamante ne le père def na ko, le PM def na ko, du ma danaa yeggali di ko attaqué, ndax sama foi si Serigne Touba yemalewu ma koog dara. Mais le premier ministre déplacé wu avec benn délégation ñëw ba ci kanamu xalif, waxtaan ak moom ci cas boobu. Ñoom tamit la même chose, ñu toog waxtaan ak moom. Tey ñun ay même suñu dul suñu bas âge, suñu nekkul ne ci daara lañ ko defee, bu ñu demee ba xàmmee dem yóbbu nañu si daara tarbiya, ñu tarbiya xam lu bari. Mais tey sa kër ku ñu yar nag laa wax, di nga def benn faute wala nga doon def ay faute, tey dañ lay woo taaj la, mooy première sanction. Nit ki da nga koy woo wax ak waxtaan ak moom, mais nekkul ne lu am rek da nga yëkkati bâton ne acca. Loolu même ba ci ñi defkat yi, soo demee tribunal am na yenn fait yoo xam soo ko defee am na nu muy kii sax dañ lay def sursis na la demal. Kon koo xamante ne waxtaan nañu moom, ñoom ñu waxtaan ak sëriñ bi, ñëw ba sëriñ bi teg lépp ci suuf, yow nga ñëwaat di dekkilaat fitna googu ci keppaaru Sëriñ Touba. Ndax sëñ Muntaxa képp koo xamante ne jàpp nga ne du Sëriñ Touba fi ñu toll nii rek yaa ngi ci leneen. Man dama gëm ne Sëriñ Touba moo tax man aw ma fa, du ma fa, bëriwuma fa tànk, bëriwuma fa tànk.
Danaa dem defi li ma war, ndax Sëñ Tuubaa su fi nekkoon ni du ma ñëw chaque jour di latte ci kanamam. Wala lu ne ma war ko wax. Lu am fulla ma wax ko, lu amul fulla ma wax ko. Ni ma jàppee Serigne Touba ne su fi nekkoon nii laay doxee ak moom, si Muntaxa mii noonu laay doxee ak moom. Kon nag ñooñu duñu ay référence, duñu ay référence politiquement, ndax amuñu fi base politique, gedd nañ leen, suur nañ leen, moo tax moom mu dem daw ci liste nationale bi. Duñu ay référence ci wàllu taalibe, duñu ay référence ci yoon bi. Loolu man maa ko wax, duñu ay référence. La référence da lay koo xamante ne da lay mottali, da lay yokk, mais mënu laa yokk politiquement. Du dara lu mu la mën a wax politiquement loo xam dina la yokk, du dara loo xamante mën na la ko wax ci wàllu taalibe, amut.
Mais Birame, ba tey ci élection législative ak nan ngeen war a def ba am ndam, leneen loo xam ne daf ci xaw a particulier mooy coalition Takku Wallu. Da ci am koo xam ne yéen ak moom yéen a àndoon ci présidentielle, muy le Parti démocratique sénégalais. Tey ñu ñëw booloo ànd ak président Macky Sall. Nga jàpp ne ñooñu tamit du ñu indi ay gàllankoor ci yéen au niveau du département?
Xam nga man toujours damay delluwaat Birane ci li ma la waxoon. Mooy tey Birane, population bi ñoom ñooy jugé. Te population Touba ni ñu maturé, ni ñu yeewoo, ndax Sëñ Touba ko wax, man bii niir kalkalal ma hansiri, maanaam yeewal ma xelu képp ku ma jamonoonteel. Te Sëñ Touba da nga foog ne suy ñaan day ñaanal kenn nekk ca kii te li ko gën a jege du ko. Lan moo tax doomam yi yemuñoo kenn, mënuñoo yem ak kenn? Lan moo ko waral? Ah, sëñ bi doo jël di kii te di bàyyi li la gën a jege gën a yey. Touba tamit ñaan googu daf cee dugg, rawatina pàkk bi lim ci wax dafa bari. Moo waral pàkk bi képp ku fi mën a doon njiitu réew da nga koy bàyyi xel. Soo ko bàyyul xel doo dem. Li ko waral Sëñ Touba moo ko fi def, du si ñun, Sëñ Touba moo ko fi def. Kon Birane, waa dëkk bi dañoo yeewu, dañoo mature, dañoo mature. Moo tax képp ku fi ñëw dinañ analyser xool, mais mënoo ànd ak mënoo ab Macky Sall jàpp sa candidat ay at, jël ko exilé ko, moom mu dem toog, ñu génnee ko ci fichier bi, ngeen xeex 12 ans ngeen koy rayante ne dafa war a jóge, 12 ans ngeen dina moom criminel, 12 ans lu ne ngeen wax ko ko. Tey ngeen ñëw ne da ngeen di àndaat, te loolu yëpp farul woon. Su nekkoon ne sax ne ci biir régime am bi, ci biir 12 ans yi fa ngeen juboowee àndaat, àndoon doon ay mburoog soow sax ñu mën a wax. Mais da ngeen bàyyi ba mu jeexal, te ba mu lay def lu élection 2024 da mënoo bokk, te loolu yëpp ci ay pexeem la. Ngeen ñëw ba tey, ngeen ñëw ba ci législative yi 2024, novembre 2024, élection bi ñuy jëm novembre 2024, ngeen bëgg a ànd. Loolu du ànd ngor, loolu du ànd bu logique. Nañu waxante dëgg bi daal.
Man jàpp nga ne mënuñu leen indil jafe-jafe.
Loolu ànd Loolu dama ne ñun population bi ñooy seet. Population su nekkee ne ñoom bëgg nañu yu sagare yooyu, wala bëgg nañu yooyu nga xamante àndut ak déontologie, àndut ak ngor, àndut ak maanaam deret bu baax, ndax ku am deret bu baax am na yoo xamante ne sa ngor waru la koo may. Su nekkee ñoom loolu lañ bëgg, mais Aïcha an man duma wax ne mën nañoo ki ñun indi nañ du leer loo xamante ne wax nañ ko, bind nañ ko, jëf nañ ko. Léegi nag ci population bi la des ak ci kii bi, ñoom ñu xool lan la ñu bëgg. Ndax ay vote lañ jëm, ay urne lañ jëm. Ñun lu ñu war a wax wax nañ ko, lu ñu war a def def nañ ko. C'est à eux de voir.
Mais Birame.
Waaw.